Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Loolu tubaab naan moi il rêve ou quoi, il rêve ou quoi. Loolu Sénégal gépp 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 war a wax. Waaj yi nga xamante si nii mooy wër plateau rajo yi di fen di dajale, waa ji kenn dàqu. Yow naka ngay jiitee ñi nu dàq ba pare yow fa ngay liggéeyee kenn dàqu la? Yow ñi nga war a jiite mooy ñi nga xamante si nii dañoo abandonné seen liggéey, maanaam dañuy daw liggéey. Yow ñooñu nga war a jiite, waaye kuréel gi ñu dàq yow waroo cee bokk. Parce que kii ngeen di gis Dakar Dem Dikk lay liggéeyee, kenn dàqu ko. Le 2 novembre la gëj a liggéey yi ba le 29 bii lañ ko bindal lettre boo xamante si nii dañ koy laaj lan moo la teree liggéey si. Kun dàq kenn du la defal ab lettre boo xamante si nii dañ lay laaj lan moo la téye boobaak léegi le 2 novembre liggéey si woo. Daa jekki-jekki dem créer ak kuréelam goo xamante si nii nee na moom moo jiite ñi nu jàq. Yow kenn dàqu la, da ngay dem nga jiite ji kuréel gi nga xamante si nii dañuy daw liggéey. Waaw, yow da ngay daw liggéey, bokkoo ci ñin dàq. Yow da ngay daw liggéey. Léegi nag Dakar Dem Dikk ci boppam daf la demandé laaj la ba xam lan moo tax le 2 novembre ak léegi tegoo sa tànk Dakar Dem Dikk pour liggéey. Loolu lañ lay laaj, laajuñ la leneen. Parce que xam nga ne recrutement yi nga am du recrutement bu baax. Moussa Diop moo la recruter. Bi nga ñëwee DC bi topp ci moom jubóowu leen. Bi beneen DC ñëwee ci nga nekk ci markatu taat yooyu yi ko doon maral aw taatam ci nga bokk yow. Léegi nag yow nguur gu jub ak nguur guy jubal ak nguur guy jubbanti arrangé wu la. Nga dem ne da ngay créer ak kuréel ne dangaa jiite ñi nu dàq te kenn dàqu la. Loolu manipulation yooyu ci la sénégalais yi war a génn, parce que lii ay caaxaan képp la. Waa ji depuis le 2 novembre ba léegi liggéeyiwut. Le 29 bi jàll lañ ko bindal leetar di ko laaj lan moo tax liggéey si wut, lan moo tax liggéey si wut, moom lañ lay laaj. Kon Assane Mbengue, il faut nga jël sa ay responsabilité, parce que yaay DG Dakar Dem Dikk. Benn élément bu fa nekk boo xamante si nii kenn dàq ko, muy wër plateau yi di dul di dajale, bëgg a continuer di manipuler, bëgg a continuer di jiite ak kuréel. Nee naa la bi ma gisee nga nekk fa Karim Xuuri xar ci laa xam ne li ngay def dara baaxu ci, parce que kooku jamono yii ñu toll képp kuy nekk ak moom ab tappalekat nga, parce que du dox ci lu baax, ci lépp loo ko gis muy dox ci affaire de tappale la. Demande d'explication bii bi nga xam ne moo la teree xëy, loola lay laaj, laajuñ la leneen. Liñ lay laaj moom mooy le 2 novembre ba léegi lan moo tax demoo liggéey, parce que booba nga gëj a xëy kenn dàqu la. Kon na ngeen xam ne yéen ñooñu nga xam ne da ngeen ne dañ leen a dàq wala dara wala seeni contrat jeexoon, na ngeen xam ne kii nekk ci seen kanam kenn dàqu ko, dafa abandonné liggéeyam, dafa abandonné liggéeyam. Kon moom buy jiite na dem jiite di kuréel gi nga xamante si nii dañuy abandonné au travail, kuréel gi nga xam ne dañuy daw liggéey, ñooñu ngay dem jiite ji. Voilà. Te li nga war a def moom mooy lettre bi nga xamante si nii Dakar Dem Dikk envoyé na la ko, nga tontu ci. Ñàkk nga jom torop, ñàkk nga jom, ñàkk nga fulla, ñàkk nga fayda. Le 2 novembre ba léegi mënoo xëy dem bañ lay bindal lettre le 29 avril bii jàll di la laaj lan moo tax liggéey si woo. Ndekete yow li ngay wër ci plateau yi di dem ci conférence de presse yi lépp ndekete kenn dàqu la, da ngay wër di fen suba ba ngoon. Non, vraiment Sénégal c'est honte. Xàmmeetuma ko, xàmmeetuma ko. Yow sa jabar, sa yaay, sa doom ñoo war a kompaloo ñuus la génnee la kër ga. Waaw, parce que yow amoo jom. Nit nan ngay amee liggéey ba pare di ko abandonné? Parce que li ngeen bëgg a nekke mooy toog muy dox. Parce que bi ngeen di diggu ci entreprise yooyu amu leen mérite, amu leen diplôme, amu leen place pour dugg fa. Recrutement politique moom lañ leen jëlee. Parce que si suba da nga ne recrutement politique dafa am, recrutement culturel am, recrutement religieux am.
Yow ci recrutement politique bi ci lan la jaaree, te loolu c'est pas légal, c'est pas légal. Léegi nag comme loolu jàll na ba pare, yow ngay la liggéey Dakar Dem Dikk, mel ne ku nekk CDC. Man bi nga waxee damaa defe ne woon ca Fadilou Keita ngay liggéey, ndekete li ngay wax lépp da ngay dul di dajale. Bàyyil sa caaxaan yi te dem Dakar Dem Dikk ga ngay liggéey, nga dem toogi fa liggéey. Leetar biñ la wax ne lan moo la tee liggéey si depuis le 2 novembre ba léegi, nga wax ko. Feebaroo moom, boo nee da ngaa feebar it da ngay fen, ndax yaa ngi wër plateau yeeg conférence de presse yi. Tukki woo, yaa ngi ci réew mi, jëloo vacances. Lan moo tax nga daw liggéey bi? Demal nga tontu ji ci loolu moo gën.